Maa ngi jëli avance bi. Mu nekk koo xam te ne suma frère la, suma xarit la, su ma ko jël interview daan ma bu ma woo. Nit ku baax la franchement. Mais mbër mun nan ngay mën a jógee ci victoire di bàyyi làmb?
Non Fatma Dia, xam nga wax mooy indi wax quoi, parce que yow wax nga fi ñuy jaare, parce que sama diggante sama combat ak Modja.
Dëgg la.
Gars yi dox nañ si lu métti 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 métti, mu bañ a taxaw.
Dëgg la.
Mais après bi ma woowee dañoo wax teguñ si baat sama man la dinaa dem jëli avance bi, noonu la demee, ma dem jëli ko. Yàlla defal ma si ndam. Ma am ndam si kaw Modja, am ndam si armée. Ma toog lamb yi dem, lamb yi dem, parce que man dama am ndam si Modja, parce que bi ma ndam si Modja, gars yi war nañ ma séntu si kaw, jox ma loxo si kaw. Mais dañ maa jël, gars yi di ma dëggee suuf, xam nga, di ma xeeb, waa lamb di ma xeeb, promoteur di ma xeeb, xam nga.
Ndeysaan.
Te ni ku ne dañ daa am loo xam ne moom nga am sa xol, parce que man dama nekkoon xam soutien li ma nekk tout soutien de famille laa. Njaxas bi xam ne li may wax, abo bi xam ne li may wax. Soutien de famille laa, dama yor sama jabar, yor sama doom, yor sama waa kër, yor samay nijaay, yor sama maam. Bon nag loolu nag mënu ma ko am temps boobu tam ma koy perdre. Toog fii am naa sama visa, man nag bi may ñëw fi jëruma intention pour toog. Mais jamono yi may ñëw daa fekk làmb ji xaw a am nu mu demee, xaw làmb ji xaw a taxaw. Ma ñëw fii tam, ma xam ma gis fi loo xam ne maa ngi si sant, maa ngi si sutura, di si dimbali samay njaboot, xam nga. Sama maam mi nga xam ne moom moo ma yar, moom moo gën a yokku tax ma toog.
Ndeysaan.
Man ku ma gis xam ne man làmb laay dund, làmb moo nekk sama deret, man làmb moo nekk sama xol.
Mais soo amoon combat di nga ñëw, mën ngaa ñëwaat?
Non, instant yi man dinaa ñëw si kattanu Yàlla, bu amee lu tegu sama loxo si lu dul parce que am na lu may lijjanti, bu sottee rek ma.
Yàlla na ko Yàlla sottil waay.
Bu soobee Yàlla, si kattanu Yàlla. Parce que man lépp lu ñuy wax rek, parce que fi ma egsi tey làmb moo ko may.
Dëgg la.
Làmb moo tax ma ñëw fii tey, parce que man bi ma ñëwee ba léegi bàyyeeku ma, maa ngi def samay compétition, maa ngi bëri, maa ngi def ligue def ligue Lépp maa ngi koy def.
Surtout.
Maa ngi bëri, Yàlla mu may sutura, maa ngi si am ay médailles, maa ngi dem ay compétition, maa ngi am ay ndam. Yàlla bu ko nag loolu moo tax man mun ma bàyyi làmb, parce que loolu damay xam ne tukki lu muy yàgg, tukki lu mu metti metti, yàgg yàgg dellu day am si.
Dëgg la.
Comme Zarko moo dem si dëkk def fa ay 6 ans, ñëw tuxu si, ñëwaat Sénégal, jëlaat place am. Sakaatuma man mi nga xam ne man ñaanu fi Yàlla def fi 4 ans.
Macha Allah, dëgg la. Mais ñun bala ñoo tàggoot.
Su ma ñëwee damay bokkaat si rang yi par force.
Incha Allah, mais booy saf nañ de.
Non, lu déggoon man loolu ragal ma.
Instant yi glace gi sedd na te booy ci tàngaay bi lañ nekk de, baax na.
Maa ngi nekk si tàngaay bu sedd fu.
Ah, baax na.
Billaay wallaay.
Boo fi ñëwee ba fekk fi booy.
Yow xam nga ma, yow xam nga yow xam nga bu baax.
Mais Thiat, bala ñoo tàggoo bu dul tàqaliko, Lac de Guiers ak Ada Fass, nan ngeen gisee démb seen communication?
Waaw, Lac de Guiers ak Ada Fass seen communication, ni ma leen gisee démb, ñoom ñaar ku si nekk pare nga. Parce que boo déggee Ada Fass mu ne dafa nekk booy boo xam ne dafa déterminé. Déterminé te bëgg na combat bi, fonk na, xam na fu ko combat boobu mën a yóbbu daanee. Lac de Guiers tam xam na li koy xaar. Parce que am na si ay combat yi nekk si ginnaawam, di ko gars yi doon wax si ginnaawam, loolu da ko bëgg rectifier. Moo tax combat bi, ku la ne combat bi day yomb, day wax lu ko neex. Waaw, man nag man moom li may digal Ada Fass. Bu buggee daan Lac de Guiers, bu mu nanga Lac de Guiers jàpp ko jàpp bu yàgg. Bu jàpp bu yàgg, Lac de Guiers dina ko daan. Moom bu buggee daan Lac de Guiers, moom la daan jaar si flanc yi. Lac de Guiers, ku ko bëgg a daan si flanc yi nga koy jaar. Boo ko jaaru si flanc yi mënoo ko daan, lu leer laa la wax. Boo ko jaar si digg bi doo ko daan. Mais ñoom ñaar moom, que le meilleur gagne, faraluma si kenn nag, que le meilleur gagne.
Seen état physique nan nga ko gisee?
Ñoom ñaar ñëpp pare, parce que boo xoolee ba xool, ñoom ñaar ñëpp dañoo liggéey loo xam ne dañoo liggéey seen cardio, liggéey seen physique.
Surtout vivacité bi.
Dañoo liggéey vivacité, liggéey souplesse, ñoom ñaar dañoo liggéey souplesse. Ku si nekk combat bu gaaw nga préparé.
Bu ñu xeexee, Caat?
Non, bu ñu xeexee, avantage si Lac de Guiers.
Bu ñu bëree?
Bu ñu bëree, bu bëree bi gaawee, avantage ci Ouais.
Ada Fass, d'accord. Ñoom ñaar ku ci dàq bëre?
Ah, ñoom ñaar moom su may jox moom, xam nga dàq bëre gars yi dañ koy jaawale, parce que booy man su may jox dàq bëre, Ada Fass laay jox bëre dàq bëre, mais Lac de Guiers dafa nekk mbër boo xam ne.
Dafa naqaree bëre.
Boo lépp loo indi pour daan ko, da koy fat. Te moom buntu bu mu gis pour daane da lay daan par force, da koy exploité, du si am xel ñaar. Mais ndoxtu bëre Lac de Guiers, Ada Fass moo gën a yor ndoxtu bëre.
Dóor mu daanu mën na ci am, Caat?
Waaw, lu ci nekk mun na si am, doomu daa mun na si am, kàttan bi sax mun na si am, rëpp mun na si am.
Quatre appuis.
Mun na si am.
D'accord. Mais
Rëpp mun na si am bu gaaw a gaaw, xam nga di waxaat gars yi ne ñu soññaat gars yi.
Bañ a bëre sax mun na see am.
Ñoo foxole séeréer mais sim naanu ko ngoonu fay sima ngolum di wax sama gars yi ñu waajal suñu bés bi ñu jëm suñu diggante ak Balla Gaye Siteu, di ko ñaanal suñu borom may.
Ay waay. Wax nga dëgg.
Moo yow ngeen am Yow ngeen nekk si guddi gu bët setagul, moo yow toppal fële.
Doom ndeyam la.
Waaw, Ngi si guddi moo tax
Waa ji dem na INSEPS de. Baax na.
Mais en tout cas maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax.
Balaa ma jël seen temps yëpp, maa ngi jaajëfal di kontaan bu baax, di wax promoteur ñu songu booy nekk si plateau yi, booy war ñu ñibbi te yóbbuñu avance.
Franchement Fallou Ndiaye kay dina dugg moom.
Di profité nag Fallou Ndiaye maa koy nuyoo passage. Di ko remercier bu baax a baax, moom tam ñu gis liggéey muy def si làmb ji.
Macha Allah.
Parce que man mi di wax yow, amoon na sama benn combat bu mu sobee woon. Amoon na sama benn combat bu mu sobee, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, lu mu bëgg si làmb Yàlla defal ko, yow tam Yàlla defal la jàmm.
Allahumma amiin.
Sama mbokku taalibe seex bi si barke Sëñ Babacar.
Allahumma amiin, ñu bokk lépp.
Waaw, di nuyu sama frère Abo fi bu baax a baax a baax a baax.
Yow xam naa dinañ déggante, dinaa jël sa numéro incha Allah.
Ok Fatma, ni Fatma, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mu nekk champion boo xamante ni kon niñ koy wax rek, dañ ko waxam ci respect, ci am fulo, ci am fayda. Ba muy dem États-Unis tamit ci victoire la jógee. Kon ni mu wax rek, moom instant bi làmbam ba tey war naa mën a ubbeeku, su ñëwee war naa mën a bëre, ndax xam nañ ko ci làmbam te mën na bëre, respecté na làmb.
Fatma Dia, waaw, dañuy santaat caat bu baax a baax. Parce que moom nu ñu mel rek moom la.
Dëgg la.
Ba ñu nekk boobu ndaw la ñuy tàggul suñu yaay, jël ñu yóbbu ñu jonwaar, bàyyi ñu fa. Ñu nekk jonwaar di bëreem ci mbapat yi diggante jonwaar, ñoojoor, ay Djiffer. Waaw, parce que moom ñun mënuñu wax dara si làmb te tudduñu ko. Waaw, moom suñu lépp moom la. Waaw, di nuyu waa profité, di nuyu waa jonwaar bu baax, parce que foo soo fekkee jonwaar day mel ni fa laa dëkk. Waaw, ndax ñoom nuñ ma def. Te lépp caat la. Waaw, ñu ngi leen santaat bu baax, di nuyu waa jonwaar, ñoojoor, ñoom ñëpp. Waaw, fépp séeréer ndox mi nekk ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax a baax. Waaw, caat di la wax tamit ñun say rax suñu la gisee tamit dinañu gën a neex trop, parce que lépp yow la. Ñun amaan entraînement bu nekk su ñun yaa ko def. Heure bu ne yee ñu nga ñu ko dem entraînement. Heure bu ne lañ doon yee.
D'accord. Zoss, say combat kon ni ko Abou waxee, gis nañ ne da ngay bëree adversaire yi ñu lay jox, donte chaque jour day indi ay polémique. Mais say cadre bëre yaa ngi daan, mais chaque jour erreur bi ngay def loolu la, ndax parfois sax dañuy reproché naan Zoss mënul bëre. Benn clé la am. Est-ce que loolu yaa ngi koy déggu te yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, maa ngi siy bàyyi xel bu baax. Waaw, tamit daa am ay journée yoo xamante ni quoi samay supporter man, waaw, bugguma loo xamante ni dañ siy mer quoi. Moo tax chaque jour dañuy ñëw ak suñu fugg boo xamante ni duñ leen rusloo quoi. Waaw, moo tax quoi.
D'accord, mais erreur yi ngay def après di nga toog xool erreur ne daan naa, mais def naa erreur.
Waaw, dañ nit moom boo bëree ba pare da ngay toog seetaan ko. Yow boo defee lu baax di nga xam, boo defee erreur tamit di nga xam. Ñun moom ay sportif lañ quoi. Buñ defee erreur, buñ ñibbee tamit dañ koy rectifier rek ñëwaat.
D'accord. Sa ban combat tey nga bëre daan nga jàpp ni léegi nag wax dëgg Yàlla làmb war naa cee mën a tekk, seen combat, sa ban combat?
Non, man moom ba ma duggee si làmb moom laa affiché tekki bi quoi.
Da nga dugg ci làmb rek xam ne làmb am na fu mu la mën a ah, sa ban victoire moo la gën a neex durant say combat?
Man moom ma xool sama combat man ak ndigal.
Ndax lan?
Lu waral loolu? Parce que grand combat bi la wala lan moo tax?
Waaw, ak grand combat bi tamit da si g. Waaw, combat boobu neex na mu torop. Parce que samay supporter demoon nañ ba ñëpp, ñenn ñi sax dañ doon ñibbi, amatuñ yaakaar si man quoi. Man ba ñëw ak sama jàmbaar bopp. Bañ leen rusoo tamit dañ nañ lu ne. Man bu ma amee combat, barki Serigne Touba Mbacke, gox bi kenn dootul nalaw. Billaay wallaay taalaay, pa mère xale, barki alxuraan, taalibe yi ñoo taxaloo kër. Waaw, man ñoo gën a tax sax may reyante, taalibe yi ndaw yi. Heure bu ñu yeewoo 5 heures du matin, man ak ñoom dañuy mbëkkante. Billaahi, bu ñu yalwaan jee ba ñëw fekk ma may nalaw, teg fa mbiskit soow bu bëri, barki alxuraanu karim, ne ma mbër ndékki. Billaay wallaay wa taalaay. Waaw, di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Waaw, di waaw sant waa koñ bi yëpp. Bu mu amee combat duñ nalaw. Waaw, surtout mère Biige sama yaay, barki alxuraanu karim. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp.
D'accord.
Di leen ñaanal jàmm bu baax.
Fan yi jàmm gën làmb yeewuwaat na fa, surtout yenn espoir yi. Gis nañ sa relation ak Liss, sa relation ak Laurent, mais fan yi duñ ne sax fan yi ñu génn gis nañ benn kii boo xamante ni ku ci mel ni Mama Lamine ak Liss Ndiago, cooli bari na que ni Mama Lamine moo mag Liss waaye waru ko topp. Kon communication boobu mu def te yow Mama tamit sa frère la, kon Liss bi mu nekkee sa frère, coow loolu nan nga koy déggee?
Waaw, sénégalais moom lan lay bañ. Waaw, ñaari nit yuy ànd quoi. Waaw, ñun ay xale lañ tamit nekk biir jàmm gën. Yaa ngi dégg, Mama Lamine suñu mag la, Siteu suñu mag la. Yaa ngi dégg, Sunjata suñu mag la, ay Mbaye Gueye Faye. Waaw, ay Take, ñooñu ñëpp suñuy mag lañ. Mais Yàlla ñu boole ñuy ànd rek, ñoo ñuy ànd quoi. Waaw, Maam Lamine moom suñu grand la, amul benn problème. Waaw, keneen ak keneen, ñun jàmm gën amuñu benn problème. Kuñ neex dañuy ànd ak moom. Waaw, kuñ neex tamit dañuy dem sa gàlle.
Mais que ni Mama Lamine warul ànd ak Liss, noo koy déggee? Que ni moo ko mag quoi, moo ko jiit ci làmb.
Waaw, loolu Waaw, loolu du dara. Yàlla moom may maye quoi. Moom moo dénk loolu Liss. Lan moo tax ñuy ànd moom ñoom ñaar? Loolu Yàlla moo ko def.
D'accord.
Waaw, bu ko defoon si Maama Lamine tamit, Liss day ñëw fekk si ko si loolu quoi. Mais Yàlla si Liss la koy jaarale. Waaw, ñoom ñaar dañoo war a ànd te di leen ñaanal seen ànd bi Yàlla bu mu jeex. Waaw, ak suñ grand tigre tamit. Waaw, di ñu yee heure bu ne entraînement. Waaw, ñun jàmm gën amuñu xaaj ak seen. Ñun ñëpp ñoo far. Ku si nekk sa lu la saf ngay def sa grand. Barki alxuraanu karim, man jàmm gën aw ma faa kenn kenn problème. Ñoom lu muy ndaw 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 ndaw, ponkol bu fa gën a nekk ponkol laa la wax, lu ma neex laa koy def. Barki alxuraanu karim, ñun ñoo ko fa am.
D'accord. Seen écurie amoo leen fa jafe-jafe, donte yéen a ngi fa, am na tamit lu leen Yàlla dénk ci côté boobu noonu, mu yow Laurent ak Liss. Mais est-ce que tey am ngeen encadrement ñoo xam te ñu mag, ñoo xam te dañ leen mën a encadrer, gën leen recadrer, am na fa?
Waaw, suñ ci écurie am na fa kay. Ay Feu Rouge ñoo ngi fa. Feu Rouge rek moom suñu lépp la. Tigre tamit.
Feu Rouge Bosco Sow.
Bosco Sow, waaw.
Kon Bosco Sow ngeen nekk?
Non, jàmm gën si Kambaaw.
D'accord, mais Feu Rouge daf leen
Mais Feu Rouge léegi mu ngi jàmm gën si Kambaaw.
Mama Lamine fu mu nekk, jàmm gën si Kambaaw?
Maama Lamine mooy Bosco Sow.
D'accord, mais Bosco Sow ak foofu benn la.
Benn la, parce que ñun moom bu ñuy dem diine quoi, ñun ñëppay ànd.
D'accord.
Dem diine, mais heure contact bi jotee, ku nekk da ngay dem sa écurie ñëw contact. Bu ñu demee diine tamit dañuy contact.
Encadrement bi kon am na ñu leen di encadrer ay mag, parce que dañ naan ay xale rek ngeen di àndal. La preuve en est que gis nañ fan yii Liss bëre pare dem soirée mu jur coow. Yow suma juumul yéen a àndoon.
Ñoo àndoon de.
Waaw.
Wala ñaaw moom ñoo ko def moom. Ñun moom xam nga ñoo dëkk si tuuxi duuna di jéggaluwaat ñëpp. Xam nga rek affaire xale, maanaam am victoire boo kii wu ko waa bu la neex.
Bu ah
Waaw, si tàng-tàng bi nga koy bëgg a feete quoi.
D'accord.
Looloo ñu dal. Mais di tuubaat ñëpp, di jéggaluwaat ñëpp.
Mais critique yi après ba ngeen ko déggee, yow lan la def?
Waaw, man moom metti na ma torop, billaahi.
Le fait que ngeen daje fa ak Ada Fass, ngeen baaloo, coow li bari.
Barki alxuraan. Waaw, loolu moom du dossier, loolu moom day neexal rek, mais tamit Ibra quoi lonko liis la, mais ñoom ñaar dañuy déggante.
Naajo.
Naajo bi moom da ngeen koo bëgg trop.
Ñoom ñun moom bàyyi nañ moom.
Bàyyi ngeen.
Bàyyi nañ de.
Jàpp nga ne Liss bàyyi na soirée?
Bàyyi laa, liis daa dof, doful jinne jàpp ko.
Waaw, parce que Ada Fass ngeen am, c'est normal. Te Ada nee na boo leen ko daanee mu naan ay pion, c'est normal.
Waaye ak ku ñu mun di am. Oh, kon de dina jënd yóbbaale wala sawaay jëndalaale ko fii.
Mais nag mais Ada du yooyu de, Ada du Lac Rose, Ada du ñooñu de, du ay ñoom Zos, du ñooñu de, Ada Fass.
Lac Rose ko gën a dof fuuf.
Looy wax ni?
Gën nga tàng aada, Lac Rose la doon topp.
Waaw, loolu moom xam naa si dara.
Voilà. Ñu daan papaam nag. Ku daan papa kay doom jaaxalu la.
Mais jàpp nga ne Liss mën naa daan Ada Fass si lu gaaw?
Yow moom sa xaalis foo koy teg?
Ah, man sama xaalis teg ma fenn.
Di nga teg de.
Du ma teg de.
Fan ma ja maanaam làmb jooju ko waa wax amu si.
Ah.
Dañuy jëf nit ñi gis.
La ilaha illallah.
Nangul ñu ko waa làmb bii nii dañuy confirmer.
Ah.
Amul luñ si débat wala di si.
Dem bëre ji combat. Liss nee na après bëre ji combat royal.
Waaw.
Xamul seen bopp.
Léegi ku daan Zos ah bërek Pokola ñëpp di wax. Yaa ngi dégg? Ñëw dóor Lac Rose mu daanu.
La ilaha.
Daan Ada Fass. La defeti si làmb.
Eh, da ngeen di bëre ji Ada Fass?
Waaye yow Ada Fass daan nañ ko bu yàgg.
Yow Ada Fass ne boo ko daanee mu naan ay pion, nga naan daan nañ ko bu yàgg.
Bàmmeelam bi Yoof naka teel a sàmm ji te xam ni dafay tëdd ji bu soobee Yàlla.
Maara day taal, Yàlla na yéex.
Ah, dana day xaru kay.
Ah.
Bu xaroo mooy loolu, bu ku xaru moom Yàlla bugg ko.
Aca ñëwal ci njaxas gi yow, wala nga dem si Lat Joor ma ñëw ci njaxas gi.
Non, man kay
Demal si Lat Joor ma dem ñëw ci njaxas gi.
waaw, Lat Dior lañ koy laaj rek ambition bi ci carrière bi, parce que moment bi ñu nekk tolof tolof yi metti na, mais lan la Lat Dior di dénk supporter bi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko bëgg ci làmb?
Waaw, sama moom sama supporter duñ bàyyi quoi. Ndax man sama combat saa bu jàllee beneen bii ñëw mooy ëpp nit sax comme nii. Loolu Yàlla la quoi, Yàlla moo ko def si man. Man li làmb di soxla yëpp daa ne ci man. Cafka làmb ne ci man, mbër bu ma sumee koo dooni mbër maa ngi nii wala mi ngi ne. Kon lan may problème bi? Li si des moom mooy liggéeyaat, làqatuwaat, laluwaat, nekkaat si bu baax a baax.
La yow gars yi dañuy wàññeeku nag de booy taaru nii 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 nii.
Wàññeeku wàññeeku. Man booy du ma seen morom sax ci mbooloo. Man promoteur yi may tëgg bee yi may jël si.
Gars yi dañ
Léegi boo xoolee.
Lat Dior pourquoi muy daanu léegi amaat combat léegi? Ah, léegi xool leen loolu.
neex daan nga moo tax.
Ñi daan sax dañuy bëgg am combat, mënuñu am combat.
Nga ne la neexa,
Moom mi ngi daan ba léegi boobu ba léegi kenn woowu ko.
Ne kat
nga ne neexa.
Yow kenn moo la woo? Kenn woowu la. Dañuy ñëw plateau yi naan nii woo na ma, kii woo na ma.
man chaque jour ñu woo ma, chaque jour, chaque jour, barki alxuraanu karim, billaay wallaay wa taala.
Kenn woowu leen. Ñii man maa leen gën a saf mbër.
Billaahi, maa leen gën a saf làmb.
Yow Lat Dior, Lan nga saf si làmb te safuñu ko?
Non, yow.
Yow la ngay def si làmb te defuñu
Kii nañ teg suñuy làmb, teg suñuy préparation, teg lépp.
Barki Serigne Touba.
Xooluma ko sax. Kii jos bi yow jos bi yow daa xool.
Def si làmb laa la waxuma la yow Ku dul yow sax Du ko def si làmb.
Kii dawul dara. Billaahi, dawul dara.
Daw ma ko man. Du ma Man du daw ma dërëm man.
Wóor na Yàlla.
Baye Fall laa.
Kii maa Yow, ñun ñoo la gën a doon Baye Fall fuuf. Bu dee cadre Baye Fall moom dañ koy teg ñun làmb.
Ñun daw